Binanu dondi me jomana gavavari telvafke panan vale.
Mu nekk journée boo xamante ni nag si lay tëj saison bi. Le capot des capot, Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1. Nee nañ dimanche incha Allah ku fa ñëw di nga dund làmb te di nga dundal làmb. Bala ñuy ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Jeex Jàmm, gan soo amee gan da koy teral. Ah Talfa, l'enfant chéri de Parcelles, gannaaw ba mu amee ndam lu rëy loolu ci combat ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Tine, di ko félicité waat encore une fois. Tey mu ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Jeex Jàmm, mbawar mbawar bi. Ah, loolu la gars yi di wax.
Waaw, di wax bismillah, auzubillah, ina wàllu Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di sant njabootu Paaleen gépp. Waa di wax ñu yokk ñaane, ñun ay deretu Mbawar lan. Ñun Mbawar rek ñu ñor, leneen ñoruñu.
Waaw, Mbawar rek.
Waaw, ñun Mbawar rek moo ñu ñor, ñun ay doomu Mbawar la, ñun deretu Mbawar mooy daw si ñun. Ñun ci forêt bi lañ nekkoon foofu, booy géem kenn du la àtte man la sama waay gaayan. Ñun ragalul lool de, ñun lamb suñu lamb la.
Jeex Jàmm gémeur la kon.
Jeex Jàmm jeexal nay wax, lan moo si tegu? Daa am leneen. Jeex Jàmm.
Aca mu nekk combat boo xamante ni combat espoir la. Ñoom ñaar ku ci daan tey dina am benn pas bu ñu war a teg. Ñu gis ne mu nekk combat boo xamante ni dañoo médiatiser seen bopp. Boy Diop amul défaite, Jeex Jàmm amul défaite. Combat boobu nan nga ko gisee tey boo doon pronostic si ñaari mbër?
Jeex yàlla bu moom defet, jeex yàlla bu musa am defet, yàlla na am ndam baay. Chaque jour jeex yàlla na am ndam.
Mais Boy Diop dañ koo laaj Diop de keroog da doon face à face ak moom, kii da ko man maa ngi ci keppaaru Jeex Jàmm, mu ne ko kuy kooku gëmal sa bopp, affaire yooyu noonu dafa mel ni comme si c'était que ni looloo la dugal ci combat bi.
Loolu dugaluma si combat bi de, kii sama deret la. Kii lu mu nekk rek dama siy nekk.
Ah, nit bokkam.
Waaw, amaana lu tax mu wax loolu gëm boppam la, parce que man deretam laa, waxul beneen mbër, bu waxoon beneen mbër sax du ma la wax. Kii sama deret la, waaw.
Gisee état physique?
Non, nice, lépp jàmm, li mu war a liggéey lépp liggéey na ko ak ay kosom. Amaana xam nga, waaw, préparation rek a metti, mais jour bi du dara.
Yaa ko faam ak lépp yox jële ko.
Lamb affaire góor la, ñaari góor yàlla rek ay dugg si biir géew bi.
Dañuy añee naan ko.
Amaana xoolal, man kii laa xam, xaw ma kooku de, kii laa xam, kii laa xam laa la wax, kii mooy sama deret.
Bilaay walaay.
Waaw.
Lan nga koy wax ci combat bi?
Combat bi li ma koy wax moom na xam ne bis bi laaj. Amaana gars yi am na lu ñu këlam mboor mboor yi, moom nag amaana xam nga moo war a motale mission boobu. Te ni ko wax affaire góor la, bu xoolee ñu si kaw da ngay waaw gas bakkan bi suul ko ni guddi guddi Grand Dakar. Waaw.
Waaye dafa leer.
Birib dib eggaguñ si loolu.
Bilaay walaay.
Baye Fall bi la kii, sëñ Cheikh Fall Mboor rek la yaakaar, bàyyi góor.
Aja,
Bilaay walaay. Ay Baay Faal lanu.
Jeex Jàmm, maa ngi lay nuyu.
Waa Paale na ñuy xaar.
Auzu billah, auzu billah. Ginnaaw bi sant Yàlla di julli si Yonent bi, sant suñu waajur.
Day màggali rek.
Ñooy sant ñi fi teew ñëpp, di sant waa NCB bi yëpp.
Premier jour safar ñoo ko faam.
Waaw, di sant Talfa mi, di ko gërëm, di ko jaajëfal.
Day dem Tuuba rek.
Waaw, moom géméer la. Nee naa la ñun Mbawar Mbawar yi duñu ragal, parce que xam nga lan moo tax? Loo doon yembar, loo doon tapet tapet ba egg stade, boo sigee xool deret ji fa bëri, deret ji fay bëri mooy daw ci sa yaram far force doole mbaam. Loolu force la. Loo yembar yembar boo duggee da ngay nekk géméer force. Waaw, dañuy sant waa NCB bi yëpp. Suñ jógee dañuy jóg. Mais Talfa ñu ngi koy jaajëfal, di ko féliciter, di ko wax ndam la yàlla na ko jig ba mu nekk roi des arènes barke Serigne Touba Mbacke.
Ay ca jàmbaar yi du ngeen xool. Allahumma amiin li ci kaw ci kanam.
Jàmbaar la te Baye Fall la te gëm na ko te moo ngi ci yoon bi.
Ay ndami ndam.
Incha allahu dinañ egg fi mu bëgg a egg ci làmb. Waaw, ñu ngi
Soo sa lekkee awaas bi du xool du gis.
waaw ñëw bi di ci kontaan rek. Ñëw bi jaaxalu ma, bett ma, parce que tamit ñun ay mbawar mbawar lan.
Barke Serigne Bamba.
Ku xam mbawar mbawar xam ko ci sot.
Ni mu ko waxe woon dem la ko def, barke Serigne Bamba.
Yow gis nga booy mbawar mbawar bu ñëw stade mobilisé amut.
Bilaay walaay.
Ñun dañuy sot parce que deret bi mooy deret bi daw ci yow mooy daw ci kee.
Jàmbaar yomb.
Boo jógee kee day jóg, boo naajee kee naaj. Kon c'est normalement ñoom ñu bañ nga naaj, parce que boo leen xoolee stade rek, barke Serigne Bamba, lu métti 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 da ngay jóg ci dëgg di dem.
Iba Soxo gaa yi xam sax. Ba mu ko waxee noonu la ko def. Ay arrivé.
Ok, gannaaw Talfa mu am borom suuf si, borom soow mi, moom mu def huit victoire, nga def sept victoire.
Ni mu ko waxee la ko defee. Barke Serigne Bamba.
Moom mu ne combat bi dafay neex, lépp moom moo koy def.
Ñun Mbawar lañ juddoo, màgg ci gétt.
Combat bi ndax da ko ciy dugg.
Ñun meew moo ñu jaaxal, mais soow jaaxaluñu.
Combat bi ñoo ko faam ak lépp ndax da ko ciy dugg.
Fi soow di jógee xam nañ ko bu baax, lépp lu yàq soow xam nañ ko, danoo woyal ba tas. Déggoo ma de, ci gétt lañu juddoo, fa la ñu màggee.
Ay sàmmkat lañu.
Lépp lu yàq meew moo ñu jaaxal, mais lépp lu yàq soow dañ koo xam.
Soow suukar naan lañ ci xam, ay sàmmkat lañu.
Moom nee na soow ak suuf àndul, parce que nee na yow soow bi li ko mën a xañ a bokkoo ci le jour si bu la corrigé lay wax soow bi fan la ko jëlee.
Yow xanaa doo dégg laa la wax. Dama ne la ñun ci gétt yi lañ yoroo, lépp lu yàq soow, meew moo ñu jaaxal te moom du xëppoo meew.
Mais moom nee na soow yi du benn.
Meew mu tàng jër moo ñu jaaxal. Moom na fexe ba du jël meew def ko soow. La lu yàq soow ñun xam nañ ko, yàgg nañoo woyal meew.
Ay sàmmkat lañu ñun.
Waaw, di sant, waaw, di nuyu presse bi fi taxaw yëpp.
Bilaay walaay. Soow jaaxaluñu.
Di la sant, di la gërëm mu daan waxal ak
Ok, li ma lay laaj jeex mooy tey nga def open press, tey nga def open press, ñoo bokkal écurie ak ñoo bokkalul écurie ñëpp teef. Gis nañ sa waa écurie école de lutte Doudou Bakar Sarr, ñoom Boy Dakar Noiro, boo limee da ngay jum. Le fait que ñoom ñëpp ñu bàyyi seen i yitte pousser la vers la victoire depuis ba combat bi taxawee ba tey, tey ana sa yëg-yëg lan la ci ñoom?
Sama yëg-yëg du fii nii, ca école ba la moo ma jaaxal. Nan may teewoo école di ma fa téye, di ma fa teg lu métti, li ma bësi góor a koy bay te ñun ay góor yàlla lan, lu métti waru ñoo jaaxal. Nee naa la boo ñu sampaloon pusa sax dañ koy jóg jàll jël ndam le 20 incha allah.
Le 20 yoonam nekk.
Ay pusa boo ñu ko sampalee pontu dëkk xaaxaam loo ci teg dañuy jóg jàll dem jëli ndam incha allah. Pare nan pour tey la bakkan bi, bakkan bi la pare nan pour mu des ba le 20.
Mais moom dama koo laaj ne ko ñoom Boy Dakar ñoo koy indi, mu ne moom pare na pour indi ñetti ngemb, su paree si yow dugg ci Boy Dakar, dugaat ci keneen ba ci Talfa mi sax bu paree.
Nee naa la xaaju ngemb, sama ngemb bi ma daan takk ba mu fees dell dama koy dagg ci digg bi.
Nga ne la?
Ngemb bi ma daan takk ba mu mat dama koy dagg ci, dama koy xaaj ci digg bi, ndax moom jërul maa indi ngemb bu mat.
Boy Diop.
Waaw, bay indi sama ngemb laa dama koy xotti bàyyi booy ñu foowe ji, dama koy xaaj ci digg bi booy foowe ji. Jaraluma indi ngemb bu mat bay indi ñetti ngemb.
Boy Diop alias Cheikh Fall xaar na ba jamono neex.
Dalaa bëgg a dóor ba ngay diri ci stade bi mu soog laa daan.
Déggoo li ma la wax rek, ñëwoon nga sama école. Nee naa la bu fekkee amateur yi ñoo bëgg a kontaan la fin nañ ñëw teel a toog, nan dagg seen billet teel a toog, dinaa ko bëreloo ba mu dem ci entraîneur bi naa ni dox ñëw ma doo ko woon fi ma koy jaarale.
Ok jeex, buñ déggee ni ngay waxee, est-ce que du confiance ngay dégager? Est-ce que umpale woo Boy Diop? Parce que bu jekkee bëree, bu jekkadee bëree, mën na xaar, mën na jëli. Est-ce que umpale woo Diop de kon?
Ñun bëre yéemuñu.
Bés yi mu daan am
Ki taxaw lànk bañ a bëre moo ñu yéem. Ki taxaw lànk bañ a bëre moo ñu yéem. Mais kiy bëre, kuy takk ngemb, maanaam kuy bëre, waxuma la kuy bëre laa yéemuñu. Ki ñàkk bañ a bëre lan xamul fu ñuy jaaranteeg moom, mais kuy takk ngemb xam nañ fan la war a jaar.
Mais kon lan moo tax mu ne moo la dàq bëri?
Benn jooy lañu koy jooy.
Waxi boppam.
Nee naa la jox naa ko dàq bëre, jox naa ko lépp, mais dàq daan man la incha allah. La ndam la 20.
Diggéew bi ñoo ci mën fu Diggéew bi ak ñu
maay xëppoo suuf. xëppoo suuf ba tax rip.
Ay.
Samp samay tànk ci digg dëgg yi.
Cœur de lion, xolu gaynde doo xool.
taxaw Tay la fa bakkan bi daan Diop de raam ndànk ñibbi.
Moom nee na su fekkee pare nga.
Jeex jàmm koy waxal de. Soxla ma daray jàmm. Soxla ma daray jàmm.
Ci combat bi.
Dégg ma la wax, Mbawar laa juddoo, maa ko wàcc fi NCB fii ragal dëggu fi.
Ñun dañu jeex jàmm Dañu jeex jàmm.
Deret bi barki alquran karim, képp kuy Mbawar Mbawar doo ragal. Ñun Serigne Cheikh Fall Mbawar ci keppaaram lañu juddoo.
Sitwen binanu dondi me